Gis naa ne yaa ngi jël na am yoo bëgg a leeral.
Waaw, Déclaration bi dafa am lu say sëñ Seck wax léegi. Du Mamadou la wala?
Mamadou la, waaw.
Mamadou Seck dafa am lu mu wax léegi, ma ko ci dalalal xelam, di ci dalal xelam ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Mooy ni dafa am lu ñuy tuddee Ousmane Sonko en personne. Am lu ñuy tuddee Ousmane Sonko premier ministre. Il faut ñu distinguer ak Ousmane Sonko chef de parti boo xamante ni mu ngi tudd Pastef. Bu toogee ci nu ñu koy tuddee ci biir université di àddu, ak bu amee invité bu ñuy tuddee Mélenchon la, du noonu?
Oui.
Di def point de presse wala leneen, boo seetaanee di début à la fin, da ngay xam ni kii daf fi taxaw taxawaayu njiital Pastef. Njiital Pastef booba nag daan wax ca affaire ngóor jigéen, position ba mu ca amee woon ba léegi dara du ko dindi te dara du ci dañ, amul changement. Dégg naa nag ñuy ruube.
Amul Changement.
Changement amu ci.
Accepter, toléré.
Non, ma ni accepter, toléré yu mënti doon, dama ni la amul changement. Buñ ci eggee, xam nga fan la ñuy xamee ni d'accord nañ ci wala d'accorduñ ci? Du ci conférence de presse bu président Ousmane Sonko di def. Président Ousmane Sonko mën na taxaw ne d'accorduñu ci, mais li koy saxal dëgg mooy proposition de loi yi nga xamante ni defoon nañ ko. Bis bu ñu demee ba plénière am wala leneen, assemblée ubbi ba ñu indiwaat ko, déposé ko fa, danañ xam ba xam Sénégal da koy valider ou du ko valider, wala da cee def comme ni nga xamante ni noonu la ca Macky Sall defoon wala déet. Mais li ma wér te wóor, il faut ñu distinguer yooyu. Ousmane Sonko ci boppam, bu dee moom la, bu desee ci moom mu nekk président de la République. Dégg naa nag ñu bëri ñu ngi koy waxaaye nag, loolu mooy lii dëgg. Actuellement nag Diomaye mooy président, moom mooy xaatim, moom mooy teg, mooy rëdd, mooy moom nag dafa jiite gouvernement ba pare jiite parti. Ma nga doon waxee ci waxu koo xamante ni leaderu parti la, te la mu waxoon démb mooy ni fii ci Sénégal du ñu nangu li tubaab yi bëgg ñu doxale ko ci affaire ngóor jigéen, ñu koy accepter, waxuma la ak di ko doxal. Loolu moom c'est catégorique, du dañ. Beneen bi ci des, mbirum góor jigéen, soxna si.
Waaw.
Du tey de, défendre ma ko, du ma ko mës a défendre, du tey de. Dama ca jamono yonent Yàlla Lóot.
Non, l'autre ah d'accord.
Kon góor jigéen ci boppam, góor gi jóg di def yëfu góor jigéen, kooku Ousmane Sonko day dund ba génn fi àdduna, Yàlla na yeex, loola day continuer, mënul ñàkk nekk ci biir Sénégal, ñu nekk fi di ko doxal. Mais man bi ñu nekkee ndaw, boo demee daanaka fi ñu gënoon a ëppee côté Kaolack la ak côté Guinguinéo, foofu lañ gënoon a ëppee, surtout côté Kaolack. Lu leen neex lañ doon def foofu. Mais xoolal jamono jooju, man nga xamante ne maa ngi dugg sumay 50 ans, sumay 60 ans, jamono jooju ba léegi loolu wàccu, mu ngi am. C'est que niñ ko bëggee jëlee nag, dugal ko ci suñu biir ne par force day ay loi yoo xamante ni da ngeen koy voter ngir ñoom ñu mën a am seen liberté ba bu ñuy taxawaale ci mbedd di ko def sax. Loolu fii Sénégal, ah xanaa beneen état ñëw fi bu Ousmane Sonko bokkul, waaye bu dee bi Ousmane Sonko bokk, lu nekk ci kanam raw li bët. Foofu laa la doon bëgg a dollile ci li nga wax, pour nga yóbbaale ko. Te beneen bi ci des, wane na ko, ndax bu toogee ak Mélenchon, loxuma Mélenchon, am na ñoo xamante ni bu ñu toogee ak tubaab yi, comme ni ko bi fi Sarkozy ñëwee, foofu la toogoon wax toj ak toj toj boobu mu waxoon. L'actuel président de France bi mu fi ñëwee ci affaire góor jigéen, dégg nga li ko Macky Sall wax. Mais kii li mu wax lu wér te wóor la, mooy ni duñu ko nangu te duñ ko jëfe.
Léegi ñi xëy di gàttal ay waxam.
Kantaa nag danañ ko fi dindi Danañ ko fi dindi. Kooku bu ko Ousmane Sonko waxoon, ma ne def na erreur.
Waaw, mais imam, ñi xëy naan Ousmane Sonko li ñu retenir, am na ci ñoo xamante ne bu ñu yeewoo ba tey wala ni ki démb bi conférence bu jeexee ba tey, li ñuy wax mooy kenn du ko nangu, maanaam li mu ne mbirum góor jigéen mën nañ ko tolérer. Ñooñu lan nga leen di wax?
Kooku ku ko wax loolu?
Ñi bi ñu yeewoo ba tey nit ñi moom lañ doon wax te nee nañ Voilà.
Déedéet, ñoom ñoo commentaire. Mais li Ousmane Sonko wax, teg leen ko, yéen a ngi ak télé.
Revue nañ ko léegi.
Duñu ko nangu. Position ba mu ci amee woon démb, moom la amee waat tey. Bu génnee wax nag, un Ousmane toog fële di ko sànni xel naan du wax dama waxoon démb ak ji mu waxoon tey du benn. Ma ni non c'est égal non plus non, oui égal oui plus oui. Kanamu nu mu tuddati ngóor si ñëw lam ko wax lu leer la, du ñu ko nangu.
Waaw.
Am na loo xamante ni suñu personnalité, am na loo xamante ni suñu diine la ñu dul nangu. Du ñu ne góor jigéen du fi am, mais nañ ko xuum xumee seen biir kër wala seeni biir nekk. Mais génn nag ñu defal leen loi boo xamante ni comme ni ñuy defal jigéen ñi, jox leen carte ñuy jaay seen bopp ci mbedd mi.
Te doo leen sañ a laal, doo leen sañ a jege. Non, fii ku ko fi def ñu samañ la ko. Ba bañ fiy jógee.
Mame Matar Jamra de nee na bi ngeen toogeek léegi, li ngeen dalal ci ñuy défendre mbirum borom ñaari tur yi mu ngi bëgg a bari.
Moom am na lu Yàlla tere, lu Yàlla tere. Waxuma la moom mu ngi koy def moom, mais biir këram ña ngi ko fay def. Am na lu Yàlla tere ña ngi koy def ci biir këram, te bu xëyee na ci jonn xam ni lii Yàlla bëggu ko, te dindiwu ko, deful point de presse di wax. Dama ni la turu maanaam góor jigéen amul fenn fu Ousmane Sonko jax taxawe ne bu ma ñëwee wala bu ñu faloo dama koy dindi. Mooy mënu ko dindi, mais jëfin wi ak niñ koy promouvoir, loola la Ousmane Sonko wax ni du ñu bokk ci état boo xamante ni da leen di favoriser. Déggin moo am solo.
Promouvoir nga wax de.
Waaw.
Ganam gi démb xam nañ position ci wàll wi.
Waa, mais ganam gi ganam gi la.
Te bi ñëwee wa te ba mu koy wax ci kanam ay étudiants la.
Mais Waa, ma ni Waa, ma ni ganam gi ganam la.
Sénégalais. Yaa ngi dégg.
Xam nga ganam.
Non, li nga ne promouvoir moo tax ma taxaw.
Waaw, maa ngi ñëw. Xam nga ganam. Promouvoir su ma ko waxee, du caagee ne Mélenchon dafa jóge fële ñu xool ko ni kii day défendre góor jigéen, kon góor jigéen ñi ñu ngi leen di defal code, ñu ngi leen di defal publicité wala leneen ak Waaw, ma ñëw rek.
En tout cas wax na position bi.
Position moom moo xam moom la concerné. Kooku amee woon na ko avant muy ñëw Sénégal. Est-ce que mos na dugg Sénégal sax, wala duggin wi mu fi dugg mos na fee duggee? Bon, kantaan nag ñiy jóg di yàq naan ba ñu faloo ba léegi ay góor jigéen la ñuy recevoir, mais góor jigéen ay ñuy défendre góor jigéen la ñuy recevoir, mais ñiy défendre góor jigéen ñoo yor ceeb ba ñuy sàqami ñoom. Bu ñu sàqamee ceeb wala ñu yëy mburu, ñooña di défendre góor jigéen ñoo mat ba mën koo indi ci seenum réew. Gis nga nit boo bëggee mënal sa bopp ci lépp, boo bëggee mënal sa bopp ci loi yi, boo bëggee mënal sa bopp ci defar jikkoy doomu aadama yi, dafa am nooy téyem réew. Maam Mbaye Niang loo xam nu mu tuddati.
Mame Matar Jamra.
Loolu laa koy wax mu def ci conférence de presse.
Ah, imam, da ngeen amoon ay
Nañu jàppale ba ma ñëw rek, ba ñu mu wax na wax, bu waxee ñu tontu ko. Nañu jàppale ñii fi nekk ba ñu teg ci Sénégal ñu mën a moom seen bopp. Gis nga ki la abal bët du yéen a koy wax ci wolof. Ngoone ku la abal bët fa ko neex ngay xool. Tey jii ñun ceeb bu ñuy lekk, puso bu ñuy ñawee, mënuñu koo defar ci suñu biir réew. Ah, ngay gis ñu koy importer ji di ko jëli ci bitim réew. Mais tey bitim réew booba ñu koy importer, loolu ñu ñuy yëkkati ëmbal ñu suñu sànqal, moo tax ñu ñuy forcer seen loi yu bon yooyu. Mais imagine toi que tey équipe bii fi ñëw wala gouvernement bii fi ñëw xeex nañ tey ba lépp luy autosuffisance alimentaire ñu amal ko suñu bopp, moomal ko suñu bopp, lépp suñu gaz, suñu pétrole ñu am ko, moomal ko suñu bopp. Waa ban réew wala ban nation moo sañ taxaw ne Sénégal dañoo bañ ñu fay fésalu ngóor jigéen, réew moom a jóg di ñu attaqué ne par force da ngeen ko fésal? Wax naa leen fii bu dul benn du ñaar, ci suñu programme dugaloon nañ ci genre, wax naa ko seen plateau bi.
Waaw.
Mais genre ñun ci boppam, ñoom waa Modap, mais ñoo ñëw liir ko, gis ko, souligner ko ak Big Rouge, dem toog ak ñoom. Mais ñoom dañ ci am bettaange sax ne ñu xamuñu nii lu lii nu ñu rëcce ca lañ ko effacé. Dama ci programme bi nga seet. Genre Waaw, genre nekku ci.
Programme Pastef.
Mais loolu lañ mën ak askan wi. La Ousmane waxoon ma nga ca yoon wa. Li Mélenchon mel nag wala na mu jamu la muy xeex, kooku mbiru boppam la. Est-ce que njow Mélenchon xeex gu muy xeex góor jigéen mën na tax yow nga sopp góor jigéen, yow Ousmane?
Da ngeen taxawoon doon ko wax président Macky Sall di doon am ay position avant-gardiste.
Maanaam?
Ku fi daan ñëw ñu xam sa position ci lu wér ci wàllu woowu, bu daan gane si ngeen taxaw. Manifestation ba ci même élection ci campagne yi.
D'accord.
Da ngeen ko daan campagne.
D'accord.
Moom laa ne est-ce que comprendre tamit ñi nga xam te ne xëy na bi rôle yi soppeekoo.
Mais Mais déedéet, Ousmane, yaa ngi juum.
ñoom ñu amee taxaw na attention. Démb nii ngeen taxawee nii ngeen taxawee.
Yaa ngi juum. Yaa ngi juum. Ña doon ñëw ca ña doon ñëw ca jamonoy Macky ba ñuy jóg, point yi leen fi indi bu dee 1 2 3 4 5, dafa bokk ci cinq points yooyu mooy mbirum góor jigéen dañ koy wax fii ci Sénégal.
Ma ne ñiy taxawee noonu, waaw.
Ah oui.
Waaye dafa bokk ci point yooyu, mbirum góor jigéen dañ koy wax fii ci Sénégal parce que xam nañ li xew Sénégal. Mais Mélenchon mi bi muy jóg di ñëw ci Ousmane Sonko, est-ce que dafa ñëw ni danaa dem université wax ak Afrique ci mbirum góor jigéen? Non.
Mais pourtant def na ko.
Waaw, maa ngi ñëw. Lu lay rëcc la, li la rëcc nag tontu ba nga cay am am nga ko, mooy li Ousmane Sonko tontu.
Mais est-ce que lu lay rëcc la? Parce que bu ñu xoolee, Mélenchon dafa yàgg défendre position yu mel noonu.
Bu ma amee Waaw, ma ni Ousmane, bu ma amee sama gis-gis, nga am sa gis-gis, man nangul la ko.
Loolu xamoon nañ ko bu yàgg.
Dama ni est-ce que Mélenchon accepté gu muy accepté góor jigéen Dana tax yow sa biir kër nga accepté ci góor jigéen?
Déet, man waxewu ma foofu.
Déet, waxuma loolu, da nga naan ma non wala oui.
Waxewu ma foofu.
Waa léegi waxewu foofu.
Man dama ne est-ce que comprendre nga position yi nga xamante ne Démb.
Man dama la dama la poser question.